Bu neex bu Réfane.
Waaw.
Waaw.
Ibou moom maa ko yor, sama rakk la, sama jerbaat la, sama lépp la, sama xarit la encore.
Ah, kon mun yow, kon yow yaa ko dugal ci làmb pour moom nañ ko wax.
Waaw, mën naa ne ñoom groupe lañu boo xamante ni sama ay booy lañu, ñoo xam ne balaa làmb dañoo doon sama ay soppe, ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo jëkka reconnaître xëj na li ma liggéey ci làmb. Ah, ubbi école yëguma géntuma ñu dippee ma ko, sargal ma. Daanaka ñoom daanaka turu Bada Dione rek la ñuy yokk pour mu gën a jëm ca kanam, parce que Bada Dione tekkatu làmb la mës a nekk.
Waaw, mais est-ce que promoteur yi seet dina pour moom?
Waaw, non, xam nga làmb fi mu toll moo am taxawaay, mais man du ma xaar sax promoteur seet si ma, parce que man moom day entraîner rek dil ma déglu. Heure bu ma bëggee mu bëre dina bëre. Moom dama ko ne pare rek, li ci des moom man maa koy def. Loolu moom nekkul problème, ñoom amuñu problème mu combat.
Mais mun nga wax ñoom fu ñuy entraîner?
Non, ñoom ñu ngi entraîner kusum, ay yeneen séance yi ñu ngi koy defee ci salle de musculation yi, parce que kusum ñun fa la nu mës di entraîner, ñun Mermoz Écurie Bawol, xam nga ñoom fa la nu nekk. Moom it mu nekk champion boo xam ne xale la, am na jom, nangu naa entraîner, te it Bawol a ngi ci gannaawam, te Medina ngi ci gannaawam, te lii wone na ko daal, parce que baax rek moo am solo.
Tapha Tine Boy Niang, looy conseillé Tapha?
Waaw, xam nga Tapha Tine tey bu fekkee ni dama bokk ci moom, bokk ci staff bi, xam nga li ma koy conseillé moom du doon ni li muy bëre la, dañu koy wax fi, loolu secret la. Mais en tout cas daal ñu ngi entraîné, ñu ngi pare pour Boy Niang, te bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu arbitre soufflé, bu dikkee dinañu ko duma daan ko jël bu gaaw.
Moom mi ngi fi wala mi ngi fii?
Non, mu ngi fii di entraîné, parce que lamb fii la am. Xam nga nit ki bul fàtte li la fol, parce que fii la commencé ba nekk champion. Kon déjà combat bu mu am, wax dëgg Yàlla mën na ko pare fii, parce que nee nañu kuy jàpp jaan faalewul jiit. Ku bërek Balla Gaye, bërek Bombardier, bërek Lac de Guiers, bërek Elton, wax dëgg Yàlla Boy Niang waru la nekk sax loo xamante nii luy nekk problème la, parce que bu dee du expérience bi, du bëre bi, du doole ji, du xeex bi, amul leen lu ko Tapha ëppalewul, waaw.
Mais si wàllu mystique kay nan lay ëppale?
Wàllu mystique man mystique man gémmuma ko sax nag, nekkuma di ci concentré wu.
loolu moom Dama gis contre
Moustapha Gueye, Yékini ñoo dàq bëre fii. Bu doon mystique ak mystique, tey la ñu ëpp mystique te mënuñoo daan kenn. Mbër moom man li ma lay jéem a gémloo, amal entraînement, na fi moral bi ne, na fi mental bi nekk, parce que ay mystique moom bataille psychologique la rek, du dara. Ñëpp a am sëriñ.
Waaw, mais dama gis ne ni contre Balla Gaye, Tapha Tine Balla Gaye, ñoom dañu ne mystique nañ ko jàppee ba loxo yi.
Am na ñoo xam ne wax nañu ko, mais man du ma wax loolu, parce que man concentré wu ma ci mystique. Man mosuma tuur mber gàllaaj, mosuma wutal mber gàllaaj. Man li ma gëm mooy mber mi na mën a bëre, am doole, am moral, nga dik gëmloo ko boppam mu bëre daan dem yoonam.
Mais damay gis ne comme ay Bour Sine, ay Mbaye Gouy Gui, ñoom ñëpp seen écurie nañu nekk.
Waaw, ñoom ñëpp ñoom samay doom lañu, samay jërbaat lañu, ñoo leen yore. Bawol lañu dëkk, te man bépp mber bu nekk Bawol rek jàpp naa ne mu ngi sama loxo. Bépp mber boo dégg ne mu ngi Bawol rek, wala mais pas Bawol sax, bu nekkee ni Medina la nekk rek, jàpp naa ne mu ngi sama loxo. Bi moom dèjà ku ne jël na avance, bu soobee Yàlla xam nañ ne dinañu bëre.
Waaw, léegi lan moo tax Gaston moom jël 4 avril?
Non.
Te yéen mën leen jël
Parce que Gaston moom ku ne xam na ne mooy donkit, mooy Gaston, mooy làmb ji, bokku nag gaa yi pexe. Gaston huis clos lay def, def na ay pexem ba taxawal huis clos xëj.
Waaw.
Kenn du moom. Mën naa nekk ak mag, mën na nekk ak gune. Barke Sëñ Fallou, day nekk ak ñun di kaf ak ñun di reet. Bu ko neex loolu lépp du ko fekk, parce que amul temps boobu. Maa koy ñaanal fan wu gudd ak wér, barke Sëñ Fallou.
Non, ñoom sama
kaw sa kanam, barke Alxuraan. Xol bi dara ne si xol bu rafet la yor.
Mais dafa yow dafa ndurox Balla Gaye, dafa ndurox yow yaa ko njëkk a tëggal combat wala?
Waaw, Balla Gaye, Mame Gor Diouf, waaw, premier grand combat bi maa ko organisé woon, man ak Daouda Diouf, Bandia production. Waaw, ñoo ko njëkk a découvrir daal, xam ne champion la, ñu génne ko. Te loolu it yàgg na, parce que Baye Mandione bi nu koy découvrir, gars yi gisuñu ko, Moussa Dioum noonu, Khadim de noonu. Aussi dernier combat Ibou Ndafa ñoo ko teg, teg nañu combat Langsane, Basoka, ay lamb yu bëri daal.
Kon yow looy wax say supporters ak ñu lay bëggee ak ñu lay jàppale yëpp, ñu tëj émission bi?
Non, li ñuy wax rek mooy li may wax waa Bawol, waa Medina, wax dëgg Yàlla sunuy xarit la, sunuy doomu ndey lañu, ñu jàppandoo, xàcciwandoo, doorandoo. May wax Tapha Tine it ak supporters yi, xam nga ñu ànd rek nekk benn.
Xam nga, jàppale Tapha Tine mu jël roi des arènes, parce que combat ak Boy Niang pour man waroon la nekk combat boo xam ne war na noo mën a empêcher daal, bu fekkee ni teg nañu ko ci yoon, parce que jaar jaar rek la war a doon, parce que kenn mënu la fot ci ndab fotaat ci, parce que am na mbër yoo xamante ne nii heure bu ñu la daanee rek da nga ci war a def jàngat, parce que xam nga ne daan gi moom ay xeeb la ak minimiser ko, xam nga, ba mu rëcc la seen la daan la, mais da ngay tollu foo xamante ne nii nag loola jàngat lay nekk si yow, parce que bunt bu fekkee ni dafa ubbeeku nit jaar fi, yaakaar naa war nga balaa keneen a ñëw nga fat foofu ba kenn du fi jaar. Loolu nag ay dëgg-dëgg la laaj daal. Te lii nga def ni wone na ko daal, parce que lii nga def yombul, xam-xam la, parce que man nit léeg-léeg nit dinal ma demandé pour def ak man émission lu mat un mois, xam nga, xëj na du mën a sotti, te yow dañu daje rek, yaakaar naa sama diggante ak yow moo waral ñu daje rek, presque def nañu émission. Waaw, ñu koy ñaanal rek ñu dem ba ak fi télé yëpp, ak waxuma la site, mais ngeen dem ba mën ci télé yi, parce que télé yu bëri ci rajo la ñuy commencé ba ak nekk télévision, wala ñu commencé ci site ba nekk rajo nekk télévision, te loolu yëpp ay nit a ko fay yóbbu, te ñooñu noonu ñooy ànd ak site bi mag ba nekk ay reporter yu mag. Ñun ngay ñaanal nga ak foofu, te it di la conseil ne gëm-gëm la, nekkul dara lu nii ngay def. Jërëjëf.
Di nuyu Bas, maa ngi koy nuyu bu baax, borom di foncé, di ko ñaanal jàmm ak salaam vraiment. Waa Bas borom baax la, day jàppale si man bu baax a baax a baax. Bas maa ngi koy bëgge bu baax, borom baax la. Waaw, di ma jàppale si côté bu ne aussi. Ah waaye borom di foncé, di nuyu waa di foncé ñëpp.
Boy, Yow lay wax ci kii, lay wax ci sa fan.
bàyyuma.
Laka jaay refida molito.